Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Cher namul benn buur bu mu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci teggin yi nga xam ne moom la aji ganale ji war a yor ci digganteem ak ganam. Ñu jubli ci bis boo xam ne bisub sant la, bisub sant boo xam ne borom bis bi ci boppam moo sàkku ci mbooleem ku di jullit, rawatina nga di taalibe, ñu santale ko Yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci xéewal li mu ko defal. Wax na bu ca xeen xeeb ganaar wala nga ciy naw giléem. Kon bisub sant la. Suñ borom it moo wax ci alquran ne ko sant ma dolli la, la in sakartum la azidannakum. Cheyna Ali waxoon na ne ashukru mawsulatun bil mazid, nee na sant Yàlla daf koo jokkale ak ndoleen. Nee na li feeg yaa ngi sant dolli ko du am di am, waaye li feeg yaa ngi ñàkk sant ak ñàkk dolli ko du am. Bis boobu nag mooy bisub bi ñu juble si, muy màggalu Tuuba. Bokk yi, màggalu Tuuba gii ñu jublu si, départ bi Sëñ Tuuba doon départ ay natt la woon. Ndax gis ngeen ci àdduna ku ni sànki bis ban lay sànke nga woote ko na ñëw leen sant la ma Yàlla. Li daan baaxoo di am mooy da ngay dem ba dellusi boo amee ndam woote. Kon mooy li wolof di wax naan dem ci làmb ji di bàkku, jóge ci làmb ji di bàkku da ko gën. Sëñ Tuubaa nag bi muy dem ci làmb, bi muy dem ci kër bi la tàmbalee xam ne moom Yàlla am na lu mu koy defal, mooy bàkku bi. Moo waral bis bi nga xam ne moom la doon woote muy bis bi muy départ. Nga xam ne Mbàkke Bari la jógee ñëw dem ci liggéey bi. Moo waral mu ne xarajtu yawma sabti rabia safar, ñeenti fan ci weeru sëñ safar la Sëñ Tuubaa njëkk bi. Boo demee ci Jazaaw Sakuur fi jawaabi Abdul Latif dañ ko fekk loolu. Xarajtu yawma sabti rabia safar min ardi allati banaytuhu fi Jolof li taallum wa taalim. Kon ñeenti fan la Sëñ Tuubaa njëkk a bind. Waaye ñeenti fan yooyu bi mu ko bindee amul ndigal a dem, ca la dolli war lam ca dolli mu mat 18 fan, mu ne xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmati al muxtaar fi sahri safar. Tukkeem boobu bokk yi, li ko ko may it mooy am lu mu bëggoon ak fu mu fekkoon lislaam. Xam ngeen jàkkee sëñ Mbàkke Madina ji ci Daaru Xudoos fa la dugg woon xalwa, fa la gis ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ahlu badar, xeemeem waa ahlu badar ak seen melokaan ak seen jukko. Mu ne yonante bi ñii ñan la? Mu ne ko ñii ñoo ahlu badar. Mu ne ko ci ñi laa bëgg a bokk. Yonante bi xamal ko ne ko ñii nag bokk ci faat na, ndax lay tax muy am mooy jël jaasi ne ci biir tool bi di rey wala ñu rey, te loolu moom faat na. Mu ne ko man nag lu ma mën a am ci àdduna bokk ci ñoom moom ma ko gënal. Ci misaal, yonent bi xamal na ko fi nga toll am na ñu fi toll woon, laaj ko bañ leen ko joxee, buñ leen dimbale woon dañuy far yàqule. Mu ne ko ñooña duñu man du ma ñoom, ñooña duñu man du ma ñoom, waaye li ma bëgg daal mooy bokk ci ahlu badar. Ca la sartante moom sart yu métti yooyu, nattu yi, ca la sartante moom nattu yi. Inna dalika bay'un min ad-dima wa anwaa'un min al-bala xalla man yasbiru alayha. Ca la ko ne ko wax na kit na ko lépp loo ma tànnal moom jël naa ko, fa ixtiyaari maa kaana fi ridaak, loo ma tànnal rek ma jël loola. Ca la jaayante ak moom nag, jaayante googoogu mooy lan? Dootoo tëdd ci lal di nelaw. Sëñ Tuubaa musa tëdd ci lal di nelaw, mu nangu. Naw mi ibadatu rabbi la sharika la xalbi yudabbiru ayan yurisul xikama. Dootoo dox di geesu, mu nangu. Dootoo dox di sànni say loxo, mu nangu. Seen jaay sëriñ Busoobe li fee mi ngi dund tukki bi du am. Ab diir lañ ci teg, sëñ Busoobe génn jamono, mu jige Mbàkke Bari ñëw jaale ci sëñ Busoobe, delluwaat Mbàkke Bari, tukki bi daal di tàmbali. Xarajtu yawma sabti bi daal di ñëw. Waaye nag li ko waraloon bokk yi, sababu gaybati an la arada an anaala minhu jaaha shafian li xawmi xaadiman fi dawmi. Shafian li xawmi mooy képp ku ma yaakaar bu ëllëgee ma ramm la, waaye xaadiman fi dawmi mooy maqaamam xaadimu rasul suñu borom jox ko.
Antal karim, waaye nag anal xadim dahran udimu fekk sanaay. Kon loolu moom la Sëñ Tuubaa doon namm ci tukkeem boobu. Tukkeem boobu tamit daa ñaanoon borom na ko na nga def sama tukk bii mu mel tukkub gaa yi wàllu yu sell yi fi jaaroon ci njariñ, ci jariñ ak jariñ, waaye nag ma ko seeree ci samam réew. Waxuma réewam mii mu dëkk damuy Sénégal, waaye addina sépp seereel na sukkub Sëñ Tuubaa boobu. Wasat lii la waxoon fii fi watani, wasat lii fii wa fii watani, wa fii watani jooju mooy samam réew, waaye réew yi addina bépp seere nañ ko tukkeem boobu. Na ko nag ginnaaw bi ma faatoo, wa fi xayaati, sama li fekk maa ngi dund nag ma ko seereel, wa baada mamaati, ak bu ma génnee jamono. Te loolu su borom defal na ko. Waaye nag ma lay xamal ne nag bi an nii naka man raditu billahi rabba, benn buur laa am muy suñu borom, benn yonent laa muy yonent bi sallallahu taala wa sallam, alquran mooy sama wéttal, xibla mooy sama jubluwaay, benn noon laa am ci kaw suuf muy iblis. Kon foofu la sëriñ bi nekk fekk nekkoon. Waaye loolu lépp it bi muy am bokk yi mooy l'islam dafa amoon fu mu toll. Tolluwaayu l'islam jooju nag ci barab boobu, ci yooyu mu tolloon, moo taxoon mu doy waar. Mooy lan? L'islam ràpp, bu nee ràpp nag dafa mel ne néegu ñax boo xam ne gayet yaag sàkket yaag xadd baag lépp dafa ràpp. Bi mu Sëñ Tuubaa ñëwee nag dafa wutaat ay gayet, ñu wutaat am ñax, rabataat, xaddaat, sàkkataat, muuraat néeg bi, néeg bi rafet, kenn ku nekk mën caa dugg. Mooy lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatul garra wa inni ahmadu diinun siwa islami la yuhmad inda al ilahi wa bihi nujaddid. Tajdiid jooju mooy lan? Ujaddidu at tawxid wal furu maa tasawufin xawa burua. Moo waral sëñ Musaa Ka naw l'islam bi joo yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel na làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkab jiili ne maay safiu kulli jiili, may xaadimu rasul ci Suudaan, waaye nag may rammu xarnu bi ani niiraan. Bu Yàlla daal di senc jox yoneen ba mu senc gaaya daal di jiital Bamba. Lisaanu xaal daal di waxanteeg Bamba ci saaru Yuusuf mu teeñu yem ba. Bamba ne maay nabalub lislaam, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaam. Kon kooku moo woote woon bis boobu. Bis boobu nag mu woote woon, ñuy wuy si ay gan la. Gan yooyu ñuy wuy si nag, yow ñi yow min dalal am na teggin yoo war a doxante ak doxalante ak ñoom ngir ganale leen, ngir ganale leen. Kon kenn ku ci nekk teggin yooyu war nga cee bàyyi xel. Kon ganale dafa am ay teggin, am ay atte. Bokk na ci bi ci jiitu mooy nit ki day yéene ci xolam, fas yéene na ma am ab yool ci ganale gi may ganale sama gan yi ci màggal gi, wala sama gan yi nga xam ne ñoo ma seet. Da koy yéene. Yéene googu muy yéene nag, lu mu ca mën a def ak lu mu ca mën a sonn, Yàlla da ko ca fay. Kon yéene ji moo ci jiitu. Bu yéene ji jàllee mooy teertu bi. Gan boo koy teertu doo ñëgasal sa kanam ba du la ñeme. Saa yu la gisee bëgg di wàcc nga di ko teertu, na sa kanam billi leer, leer naññ, am mbégte ngay muuñ, mu xam ne kii am na mbégte ci ñëw gi ma ñëw ci moom. Kon istiqbaal gi da ci am solo, maanaam rafetalu gatanu gi da ci am solo. Waaye nag jubluwaay bi nag bu ci jublu mukk puukarewu, puukarewu bu ko ci jublu mukk, bul puukarewu ci li ngay def ci moom, ci li ngay def ci moom. Te am na loo xam ne xew na jamono, waaye donte àdduna sépp ñu ngi koy def, waaye nag it puukarewu la gën a nuru, muy dareesa yi ñuy def. Boo koy sax lekk daa wóor, dareesa ko suñ bi ni mel que nam war a mel, dugal ko ci TikTok bi, ci wifi bi, ñëpp naan ma nga ne, ma nga ne, ñu xëy ñu jekk-jekk daal la koy jox na la lekkal bët 70,000 bët xoolandoo. Sëñ bi tàmm nan ko de, waaye doy na waar, doy na waar. Te ku ko defu ci sa màggal wala ci sa ciit wala ci sa ngénte wala ci sa langam, da ngay jàpp na yow nit ñi ndékkiwul. Sëñ bi mu ndékki lan la, kafe mburu lan daan ndékkee. Mais nit ki boo ko bëggee ganale, la nga ko ganale fekk ko ca biir néegam nga jox ko ko ci sutura. Mais lu waay def léegi ñu filmé ko, lu waay def léegi ñu filmé ko. Kon nag bu ci jublu puukarewu, nañ ci jublu ngir Yàlla képp, jublu cee dundal sunna yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak sunnas gaa ñi fi jiitu woon, lu mel ne Ibrahima alayhi salaam. Nga xam ne Ibrahima dem nañ ba bëgg gi mu bëggoon gan ak fonk gi mu fonkoon gan ak ni mu daan ganale gan, ñu naan ko bàyyi gan yi. Ibrahima dem nañ ba di ko dàkkantal bàyyi gan yi. Kon nañ ci jublu loolu, jublu ci tamit dugal mbégte ci Gan gi nga xam ne moo la ganal. Bokk na ci teggin yooyu ba tey, ku sañoon ñooy ñëw sa kër nan doon ñu ragal yàlla, mais ñooñu ragal yàlla bañ a doon ay kàccoor ak i saay-saay. Donte moom ñëppay ñëw, ku baax dana ñëw, ku yiw ñëw, ku yiwa di ñëw, ñëpp dana ñëw. Waaye tamit ku sañoon yow ña ngay xajoo ci sa kër ñu sell la ñu doon, ñu ragal yàlla. Ndax it am gan ba noppi am lu réer ca kër ga ñu ne gan la, gan gaa, loolu xam nga rafetut. Am gan ba noppi mu mel melokaan woo xam ne maanaam day tux wala muy naan, dégg nga, wala muy taxawal, loolu tamit neexut. Yooyu yëpp yi nag ku sañoon kon kalay ganasi ci màggal gi ku sell la doon, donte nag ñëpp a ñëw. Waaye kum ci mën a doon, ndax nit fu mu jógee fu ne bu muy ñëw jukkaam la indaale. Jukka moom foo mën a dem da nga ko yóbbaale. Léegi la ñu naan sa jukko ji bàyyi ko fii, déedéet, da nga ko fi jógee bàyyi sax boo dikkee jukko ji feeñ, ndax jukko ak borom rek pax. Loolu it ñu bàyyi ci xel. Moo tax yonent bi sax nee noon bu kenn ànd ak ku dul ku gëm, te saw ñam it bu ko kenn lekk ku dul ku ragal yàlla. Loolu na nga mun a xàmmee ci gars yi. Bokk na ci teggin yooyu mooy bul sàkku yow ñi am di la gane si, ñu ñàkk bañ laa gane si. Xam nga am na ñoo xam ne ni ñuy fonke ki am alal bu ñëwee ci gan ci màggal gi dal këram, ndax nam koy toppatoo ak ni mu koy tere jox teraanga, du ko toppatoo ki nga xam ne daa mel ne man yorut benn dërëm, ndax séntu na ca kenn buy ñibbi faa mu jël ambalo ko sawaay lii de maa la ko dimbalee. Waaye kii nga xam ne daa mel ne man yorut dara, mu séntuwul ci moom lu dul lekk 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 ak naan rek. Ci am na ñoo xam ne nag ni ñuy toppatoo ki yor duñ ko toppatoo mu ko ki yorul. Kon nag bul xàjjale, yow danoo ñëw ngir yàlla ak jëmmi borom màggal gi, booy def dafa leen ñëpp, sooy gañale gañale leen ñëpp. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy tere la gan. Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na ñam yi gën a bon ci ñam yi mooy ñamu ciit goo xam ne da nga awite ñu am dong ca awite woo ñu amut. Léeg-léeg nga gis koo xam day am ak xew, patron yi dong la ko yëgal, patron yi képp nga xam ne ku ñëw da nga mën a indi 10,000 wala 5,000 wala 20,000, waaye ku mel na man nga xam ne yoroo junni, bu boobaa duñ la ko yëgal, dañ lay romb fële, donte bokk ngeen sax ak bokk wala nangam ak nangam. Loolu it hadis boobu Buxaari yi moo ko nettali. Bokk na ci teggin yooyu ba tey mooy di ko wettili. Gan boo ko amee da nga ko wettili, dégg nga, kaddu yi ngay yëkkati ak moom ne ibaaraat yooyu mu doon kaddu maanaam teral gan, mu doon kaddu teral gan. Say moytandiku kaddu yoo xam ne day tax bu ëllëgee dootu dara ak yow, wala nga di ko reetaan. Xam nga nit ñëpp bokkuñu langage. Léeg-léeg nga gam koo xam ne làmmiñ bi dafa taq, yow wolof bi ngay làkk ak bi ngay làkk bokkut, wala koo xam ne tey jii yow mënut a wax wax boo xam ne wax bu set la, wala am na melokaan wu ko yàlla binde mu ñëw ganase la ci màggal gi nga war ko ganale, léeg-léeg nga di ko reetaan, bu waxee nga di ko, da nga koy dimbalee di comprendre li muy bëgg a wax, dégg nga, ak ginnaaw moom déggul wolof, kon da ngay jéem a comprendre li muy bëgg a wax. Waaye rikk waaye bu ko reetaan wala nga di ko xeeb wala ngay melokaan woo xam ne lislaam da koy bañ ci moom. Bokk na ci ba tey mooy gan gu mën a doon ci kaw suuf, place ba mu yeyool nga dalal ko fa, nga dalal fa gan ga. Gan ñi bu ñëwee nañ leen teg ci barab yu sell yu baax, ba bu ëllëgee bu demee naa diw de ba mu maa fa tabarakallah, fa ma doon tëdd baax na, fa ma dalal baax na, fa ma kii baax na. Sa moytandiku tamit ci gan googu nga am ci màggal gi di ko ganale foo xam ne bu fa tëddee xet gu naqari lay noyyi, dem ba ca wata wanag nga di wutal ko fa mu néeg, wala nga teg ko ci foo xam ne mbalit maa nga fay jolli, wala barab boo xam ne tey jii néeg boo xam ne sëñ bi defaruñ ko, suuraayuñ ko, defuñu ko dara, nan koy moytandiku. Xet yi nga xam ne du xet gu neex, del moytandiku di daral gan ci barab boo xam ne loolu dafay am. Bokk na ci ba tey fu salte boo xam ne dafa salte, moo waral fi ngay dalal gan gi, bokk yi na nga am cawarteg di ko toppatoo, wala soxna si am cawarteg di ko toppatoo, di ko defar na mu war a mel, ba bu ëllëgee gan gi mën a dellu si. Beneen bi bokk na ci teggi ni mooy di gaawe nag gan gi. Boo xëyee luy naanu ca xeetu naanu ca nga xam ne nit dana ko naan muy lislaam dagana, soo ko mënee wut ko. Bu dee xeetu ñam it, xeetu ñam woo xam ne lislaam nangu na ku ko jëfandikoo wut ko. Ba mu des nag xeet yi nga xam ne lislaam bëggu ko. Am gan goo xam ne day naan sàngara, nga la sa waay biteel bi laa bëgg, ne ko déer, damaa bëgg a tàngal bopp bi, pon mi wala cigarette bi, nga ne ko déedéet, déedéet nga koy wax, déedéet, loolu bokku ci gan gi, donte da koo soxla nga ne ko déedéet, sa sariya may la ko.
Yooyu yëpp nag kon xeeti gan yi ngay am, li la sa sariya may ci xeetu bernde nga xam ne lislaam daganal nañu lekk ko, loo ci mën def ko. Ci xeeti naan it nga xam ne lislaam daganal nañu lekk ko, loo ci mën def ko. Bokk yi, Seydina Ibrahima alayhi salaam, gis ngeen ganam yooyu dikkoon, ban egsee ba nuyoo rek, la mu njëkk a def mooy dem wutub gàtt bu am solo, defar ko, ñëw taajal leen ko. Gan boo jàmm sante ba noppi, bu fa nekk bu jàmm sante ba gudd, demal dalal ko, indil ko ndox, ndax mën naa jóge fu soru mar wala mu xiif, nga indi ko mu lekk. Moom la suñu borom di wax hal ataaka hadiisu dayfi Ibrahima jooju. Bokk na ci tamit mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku gëm Yàlla ko yonenteem del teral sa gan. Bokk na ci mooy gan gi la Yàlla wërsëgale nga di ko liggéeyal, di dox ci ay service am, ay service am nga ci dox. Yow la fekk si, del dox ci ay service am. Su dee damaa bëgg nangam, dama la wuti ko, su fekkee mën naa am, su fekkee mën naa am dama wuti ko. Kon di dox ci ay service am lu am solo la. Ni Ibrahima doon dox def ci ay masaane am gan, loolu lu am solo la ñu di ko def. Bokk na ci ba tey ci ni ñuy ganale mooy bul génne kaddu gu ñaaw jëmale ko ci gan bi, wala nga di ko jëw, toog ci barab na ah man sama gan gi nangam nangam, loolu dañ koy moytandiku. Wala ngay taklif nga di ko taklif, yow yaa war a ataayal gan gi, dem jënd indi kaase ak baraade ne ko sawaay ataayal, déedéet, yaa war a wut ku ko ataayal. Gan gi moom dafa war a tëdd rek na galas. Léegi-léegi da ngay di na ko sawaay doo tàngal ataaya, bu dee ko bëgg ataaya dana ko def de, waaye li waroon mooy nga ataayal ko, war nga wut ku ko ataayal. Bu dee kafe yaa ko war a tàngalal, lu waroon mooy nga wuti ku ko, nga war a wuti ku ko tàngal kafe, bu ko tàngaloo kafe, bu ko yëkkatiloo ak mat, bu ko defloo dara, moom na toog rek nga di ko gënale. Wa dayfu akrimu ida ataakum wa akrimu alkarima ida wafaakum. Fi ñuy mujjantale mooy bokk na ci teggin yooyu mooy saa yi la woowee ne ci biir kër gi soxla la, bul yee xam tan yow la gën a diw daggal la ngay dikk da ko xam lu ban aajo la am. Saa yu demee bay ñibbi nag it na nga ko gunge, te booy gunge bu lem ci buntu kër bi donc gunge ko ba mu génn, ngeen tàggatoo ñaanalante, Yàlla day daal di nangu seenu ñaan. Waaye nag it gan ñetti fan la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gan ñetti fan rek la, nee na ñett diiru ñetti fan yi loo ko ci jox ci aw ñam ak yooyu yaa ngi koy jàng dugg ci yoolu koy gañale. Nee na booy pe ñetti fan loo ko defal ci sarax la, loo ko defal ci sarax la. Yaa kam ci mu ñibbi ba mu tax nga naan sa waay gars yi gan ñi wàññi ko góor te gan yi demoon doona bari, man maa ngi bëgg am na ñoo xam ne maanaam dañuy bu màggale ba ci pare gan yi taa ñi ah waaye ñii war nañoo ñibbi, waaye man maa ngi bëgg a dee, li ma yoroon lépp jeex na, nangam ak nangam nangam, ah waa sa waay yow teel ngaa jeexal bi, yow xanaa ñëw ñu gën màggal si rek, donte ñoom ñetti fan la waroon toog, ah affaire bi neex na jàpp na ne ah mu ñëw sant Yàlla rek ba bari ba ñuy dem rek, boo leen mën a suñuy dem boo leen mën a joxe paas nga jox leen paas, soo ko amul ci wàcc na la du force, waaye teraanga moom teraanga la, day daal di ci. Gis ngeen Abu Taha noonu mu defoon ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee gan, mu dikk ci soxnaam si ne ko ah yonent bi sallallahu alayhi wasallam de moo ñu jox gan gi, waaye li ma bëgg lu fi nekk, mu ne ko ñamu xale yi, mu ne ko bu guddee xam nga nooy defa, da ngay fay làmp yi, fexe ba xale yi nelaw, taajal gan gi ñam mi, ñu toog sukk ak moom, kenn ku ne dugg sa loxo, waaye bul tibb sax bu ma tibb sax, dan bàyyi ba gan gi lekk ba suur rek. Gan gi jàpp na ñoom ñett ñëpp a ngi lekk ba gan gi suur ñu daal di dem. Aaya dikk wàcce moom wayu suru na googu ci alxuraan. Loolu lu am solo la. Kon gan da ngay jël la gën nga jox ko. Yàlla noonu Yàlla defal ñu àgg ci màggal ge jàmm, te Yàlla may ñu poos yi fees ñu mën a ganale gan yi nag. Yàlla na ko Yàlla def ko, parce que gan it ñëw ganale si la sa waay nga naan Samba alma 2000, alma 300, alma nangam, yoon nag baaxul moom. Nan am ci poos yi lu ko mën a ganale gan yi ba buñ demee naa diw de moom sa tabarakallah. Kon Yàlla nanu Yàlla may lu mën a ganalee gan yi, ca teertu leen, ca teral leen ngir jëmmi borom bis bi wute woon. Ndax sant la Yàlla la wax, ganaar ba ci gileem, bernde rendi ak yu mel noonu. Kon yooyu lu am solo la. Lu waaye man na nga ko ci def ci Yàlla jëmmi Serigne Touba rek tax. Lu waaye man nag na nga ko ci def ci Yàlla jëmmi Serigne Touba tax. Bu kenn def ngir ma Samba, bu kenn def ngir ma Demba, nangam nangam. Sëñ Saliou Mbacke nee na woon ñaar bu ñu bokkee sax ndey ak baay, kii fonk màggal gi, kii gën bañ ko fonk, ka ko fonk bis bu nekk mu gis lam te ne ku ko fonk. Kon nan ko fonk te def ci suñu alal. Du dong jox sëñ bi de, ab ji jëm sëñ bi sa kër lijjanti ko. Ga màggal gi moom ñëpp la, ñëpp lan woo, sëñ beeg donga beeg ñëpp, kenn ku nekk da ngaa war a def sa kër. Boo amee joxal sëñ bi, boo amul la nga am dong mënut a yëg sëñ bi, yemalee sa kër. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wa ma dhalika ala bi aziz. Yaghfirullahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin, amin.